Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Tey Assemblée nationale, premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa waroon a teew ngir ñu daal di amal vote jëmale ko ci budget de finance 2025. Waaye kookee, comme nu ko yoon mayee, dafa daal di yabal ministre du Budget et des Finances bii di Cheikh Diba ngir kookee daal di ko fay teewal, ñu daal di voté budget de finance 2025 bi. Si naka noonee nag, le président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw bañ sukkandikoo ci article 86 alinéa 6 bu constitution réewu Sénégal, te article boobee di may sañ-sañ premier ministre bii di Ousmane Sonko mu daal di engagé responsabilité gouvernement bi, ne buñ sukkandikoo ci li ni mel, Assemblée nationale bu Sénégal daal dinay adopté projet de loi budgétaire 2025 sans débat. Ginnaaw ba El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale annoncé li ni mel ba noppi, Abdoul Mbow jugoon na di contester ba li ni mel sababoon ñu ko doon waaj a génnee ci salle bi.
Si vous insistez, vous allez sortir de la salle. Asseyez-vous, sinon vous sortez de la salle.
Ginnaaw bu première séance bi jeexee nag, kookee di Abdoul Mbow yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si lim daan kaas. Kii di Abdoul Mbow ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, dans les normes, amul droit di engager responsabilité gouvernement bi te jëmmam teewul biir Assemblée nationale. Ne kookee di président Ousmane Sonko amul droit di envoyer kookee di Cheikh Diba di ministre du Budget et des Finances te moom ci wàllu boppam ñëwul daal di représenter gouvernement bi. Ne li ni mel moom moo sababoon mu jugoon di doon jàppanteek kookee di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale. Ginnaaw ba kookee di Abdoul Mbow yëkkatee kàddu yooyu tamit, kii di maître Tall di akub avocat bokk ci parti bii di Pastef daal dina ko siy tontu. Maître Tall ne Abdoul Mbow ci rôlam la nekk en tant que opposant te dañ ko koy daal di nangul, waaye ne buñ demee ci yoon, premier ministre bii di Ousmane Sonko, yoon may na ko sañ-sañ mu daal di délégué Cheikh Diba di ministre des Finances et du Budget ngir kookee daal di ñëw daal di koy représenté biir Assemblée nationale, ñu daal di voté budget de finance 2025 comme niñ ko daal di amalee. Donc ne waa parti bii di Pastef ak kookee di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale jalgatiwuñ benn yoon yoon. Ginnaaw li ni mel tamit, ci deuxième séance bi ñu daan amal biir Assemblée nationale, installé nañ foofee Haute Cour de justice, di bërëb bi nga xam ne foofee lañ war a daal di àttee ñu nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall te di daan détourné alalu askan wi, waaye tamit daal di fay àttee ñi daan boom askan wi ci régime kookee di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale ne buñ sukkandikoo ci loi organique 2012 numéro 10 du 22 février 2012, Haute Cour de justice buñ nama samp ci réew mi di Sénégal ngir juger ñu nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall, ku ko nama jiite du kenn ku dut premier président bu daal di nekk ca biir Cour suprême. Waaye tamit ne kookee dina am beneen président adjoint bu koy daal di suppléer ak yeneen huit juges yi nga xam ne ay député la ñuy doon te waa Assemblée nationale ñooy amal aku vote ngir ñu daal di leen di tànn. Si naka noonee la kookee di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale sàkkoo akub vote daal di koy jëmale ci huit juges yi nga xam ne bu député yi ñoom ñoo leen war a daal di tànn ngir ñu daal di siéger ci Haute Cour de justice. Ci vote boobee ñu doon amal nag, amoon na 165 inscrits, 140 yëpp daal di voté waaw, ñaar daal di voté déet, ñeenti ñu des daal di téye seen bopp. Vote yooyu nag, lu mu doon tekki moom mooy que ne Assemblée nationale daal dinay nangu ñu daal di samp ak Haute Cour de justice, te 16 députés yi moo am ay titulaires ak ay suppléants ci biir Assemblée nationale bi la ñuy bàyyeekoo. Si li ni mel nag, président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye woowoon na ñi nga xam ne ñoom lañ désigné ngir ñu daal di nekk juge ci biir Haute Cour de justice bi nga xam ne moom lañ namat samp ci réewu Sénégal ngir daal di juger ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall di daan détourné xaalis bi, waaye tamit bokkoon ci ñu boomoon Sénégalais yi. Ci huit juges yooyee bokkoon ci député yi, ñu ci tànnoon moom mooy ancien procureur de la République bii di Alioune Ndao, honorable Ramatoulaye Bodian, honorable Youngar Dione, honorable Amadou Ba, honorable Roqi Ndiaye, honorable Ayib Daffé, Honorable Daba Wañaan ak honorable Abdoul Mbow. Ginnaaw huit députés yooyee ñu daal di tànn ñu nekk ay titulaire, war a nekk ay juges yu war a àtte ñu doon amal ay ñaawteef ci régime kooke di président Macky Sall, tànnoon nañ tamit yeneen huit suppléants. Ci huit suppléants yooyee daal di nañ ci oo honorable Samba Dang, honorable Olimata Sidibé, honorable El Hadji Babacar Tambidou, honorable Fati Diop Cissé, honorable Monomani Kabi Diakité, honorable Marie-Hélène Ndofène Diouf, honorable Mbayabe Mbaye ak honorable Fatou Sow. Donc ñooñee lañ daal di désigner ngir ñu nekk député yi nga xam ne ñoom ñoo war a juger képp ku nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall, daal di fiy jël alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye tamit képp ku bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall, daal di fiy boom ay doomu aadama. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddu, daal di ŋàññ déclaration de politique générale bu premier ministre bi di Ousmane Sonko daan amal démb biir Assemblée nationale. Waaye tamit daal di nay ŋàññ lu sabab kookee di premier ministre bi di Ousmane Sonko tey mu daal di ñëw voté budget bi sans sax ñu daal di amal débat. Si li ni mel, Thierno Alassane Sall ne démb premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan amal déclaration de politique générale am bi, yëkkati woon na ay kàddu ne daal dina fiy bàyyi ba tey fonds politique bi. Nee nag fonds politique bi, na Sénégalais yi daal di xam que ne du lenn lu dut xaalis bi nga xam ne dañ ko dencal ay personnalités yu nekk ci réewu Sénégal, te chaque weer dañ koy jël di leen ko daal di jox. Ne kàddu yooyu mu yëkkati nag daa am lu ko ci leer a leer, ndax ne moom nekkoon na fi ministre, xam na bu baax nu mbir yi di doxee. Waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ñàkk courage ak bëgg a lëndëmal xelu sénégalais yi moom moo sabab tey ba ñuy voté budget de finance ñeel année 2025, mu daal di yabal ministre bii di Cheikh Diba, moom ci wàllu boppam mu daw bañ koo teewee. Ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu ñëwoon tey biir Assemblée nationale, li ni mel dina doon may sénégalais ñu daal di xam lan mooy nekk plan d'action. Ne taxaw daal di wax que ne dinaa def lii wala dinaa def lee yomb na, waaye ne boo wanee sa plan d'action si la ñuy soog a xam naka nga koy defee, yan matériel ngay utiliser pour li nga bëgg mu daal di antu. Te ne li ni mel la premier ministre bii di Ousmane Sonko tey daal di daw biir Assemblée nationale, daal di voté akub budget ba noppi bañ ñu daal di ci amal akub débat. Ne daa bëgg lëndëmal xelu sénégalais yi, bëggul kenn xam naka lay yoree Sénégal ak naka la koy téyee. Ne li ni mel moom moo sabab tey mu daal di daw ba ñu ñëw tey daal di teewee vote biñ daan amal, daal di koy jëmale ci budget de finance année 2025 bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.